إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. Suñ Boroom tabaraka wa taala mu ne: qul, waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko waxal lil muminin, ñeel way gëm ñu góor ñi nga xam ne nangu nañ def ndigal Yàlla, nangu bàyyi tereem. Nee leen yaxuddu, nañu gëmm, min absaarihim, ci seen bët. Am ñu ne min mi minul tabaid la, min absaarihim, ci lenn ci seeni bët. Ndax buñ neen nañ gëmm seen bët rek, mu mel ne waratuloo xool benn jigéen ci àdduna. Waaye nag buñ ne min absaarihim, ci lenn ci seeni bët, ñu xam ne ñen la ñi la lew, mun nga leen xool, ñi nga bokkal bu mënoo leen denc, mun nga leen xool. Gëmm ci lan? Yaani amma la yaxillu nazar ilayhi, loo xam ne daganul ci jullit bi mu xool ko. Ñu jële ci Jariir mu wax ne: sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an nadrati fuj'a, qaal: asrif basarak. Jariir nee na laajoon na yonent bi ni ko: waaw, xool boo xam ne dañ koo xool jigéen te xool ba daf laa bett, lan moo ciy pexe? Mu ne ko bu ci sa bët tegee rek nga ëlbati sa bët, loolu moo ciy pexe. Ñu jële ci Buraydata mu ne yonent bi ne woon na Aliyun: ya Aliyun, laa tattabi an nadrata an nadra fa inna laka al ula wa laysat laka thaniya. Yonent bi moo doon wax limaamu Ali ni ko: yow Ali, mu ne ko bul topp sa xool. Xool bu ne kat bu jëkk ba yaa ko moom, dañ la koy baal, duñ la ko topp, waaye bu ñaareel ba nga moom loo ko, dañ la koy topp. Loolu nekk mbir mu doy waarati. Xadis boobu Abu Daawud génne na ko ak Tirmisi. An Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yanduru rajul ila awrati rajul wala almar'atu ila awrati almar'a wala yufdi rajul ila rajuli fi thawbin waxid wala tafdi almar'atu ila almar'ati fi thawbin waxid. Abi Saïd al-Xudri nee na yonent bi nee na góor bu mu xool mukk awray góor na moom. Góor sax tere nañ ko mu xool awray góor na moom. Jigéen it bu mu xool awray jigéen na moom. Mu ne góor ak góor buñ bokk benn mbalaan sàngoo ko. Mu ëlbatiku ni ki noonu itam benn jigéen bu mu bokk ak benn jigéen benn mbalaan sàngoo ko. Kon lislaam li mu bëgg a jàngale foofu moo di awray nit daal daanaka daganul ci nit mu gis ko. Loolu la bëgg a jàngale. Mu ne buñ gëmmee seen bët ci li daganul ci ñoom ñu xool ko ba pare, wa yaxfadu, nañu wattu furujahum, seen pëy, seen pëyukaay nañ ko wattu, buñ ko jaarale mukk fu dul fi neex buur bi tabaraka wa taala. Ñu ne ndax xool googu Yàlla daf ciy jublu ci tudd sa bët ñu la gëmm ko, tudd sa sëyukaay rek, yooyu ñaar kese, bàyyi cër yi ci def ni ki nopp beeg Bakkan beeg gémmiñ geeg, ñu ne Yàlla ndax ñaari cër yi rek la tudd bàyyi ci des. Benn borom xam-xam wax ci benn way ni kullul xawaadisi mabdaaha min an-nazari, bépp xew-xew bu ngeen gis ci àdduna rek la ko sos ñu bàyyi ko ci xool. Waaw, wa mu'zamu naari min mustasgari sharari, mu ne safara si gën a màgg ëllëg ku ca dem rek la la ci yóbbu mooy xeeb bakkaar. Kon xool yooyu alquran di tere buñ ko xeeb lu rëy la. Muy la Ahmad Shawki waxoon ba tey, nadratun ibtisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa maw'idun fa liqaa'u. Waaw, nee na xool ñaare mooy indi ree muuñ. Waaw, nee na muuñ mooy indi nuyoo. Waaw, nee na nuyoo mooy indi waxtaan. Nee na waxtaan mooy indi juboo, juboo mooy indi joxante rendez-vous, ñàkk a faussé mooy indi daje. Yooyu yëpp xoola ko jur. Moo tax alquran dale ca kaw rek ñu la gëmmal sa bët. Fa in qulta kayfa qaddama gaddu lbasar ala xifdi lfarj, qulta li anna annadara baridu zina wa raidu lfujur. Buñ la laajee ñu ne waaw lu tax mu jiital gëmm sa bët, ñu ne gëmmal sa bët ba pare door la wattul sa sëyukaay, lan ngay tontu? Ñu ne tontu la kon moo di ndeke xool mooy li ñuy wax baridu zina. Barid, xam nga ci arab sunduqul barid mooy boîte postale, da ngay sànni lettre ba mu demal la. Mi ngi mel ne sa bët boobu rek moo dem rek jëlali ba la nga soxla indi.
Intermédiaire.
Waaw, mooy intermédiaire bi. Te it bët mooy rëbbali saay saay la mu soxla. Waaw, ki saay saay bët a koy rëbbal la mu soxla rek ba wan ko ko rek mu daal koy topp. Moo tax alquran dal di cay doore rek ñu nañ ko gëm, xool li ñu war a xool rek mu jeex. Mu mottalee ko nag ni inna Allaha wér na ni Yàlla xabiirun aji xam ji kumpa la bi ma yasnaun ci li ñuy jëf ñoom ñu def yëpp. Yaani annahu xabirun bi axwaalihim wa afaalihim, Yàlla aji xam la seeni melo, aji xam la seeni jëf. Wa kayfa yujiluuna absaarahum wa kayfa yasnaun bi saairi xawaasihim wa jawaarixihim. Aji xam la it fu ñuy jëmee seeni bët ñoom nit ñi, xam na lu ñuy jëf ci seen mbooleemi cër yu biir ak yu biti. Ko mun la raw nag bu la teree te yilif la féete la fépp, bindoon lay teg ca lu gën a jaadu ndem moom nga gëmoon nga bàyyi lam tere woon. Moo tax ci bopp aaya bi buñ ko seetloo daf ne qul waxal yow Muhammad lil mu'miniin ñeel way gëm ñu góor ñi nga xam dañoo gëm bay nangoo dégg sama ndigal di nangoo bàyyi sama tere, ñu yaxuddu nañu gëmm min absaarihim ci seen leen di gis, wa yaxfadu te ñu wattu furujahum seen pëy. Ne daalika loolu ma digle ci gëmm sa bët ak wattu sa pay azka moo gën a sell lahum ñeel leen, moo gën a sell ñeel leen. Ci la seen jàmm nekk, ci la seen fedd ni ku ngëm nekk, ci la seen nangoo topp nekk. Inna Allaha wér na Yàlla xabirun aji xam ji kumpa la bi ma yasnaun ci li ñuy jëf, kenn du ko um. Aaya boobu la wàccee ci góor ñi ci wàll boobu, mu delloo si aaya bi jëme ko ci côté jigéen ñi. Mu ne waqul waxal yow yeneen ci bi ba tey lil mu'minaat ñeel way gëm ñu jigéen ñi, ne leen ñoom it kat yaxdudna nañu gëmm min absaarihinna ci seen lenn gis, waaye gëmm lawuñ leen ci seen jëkkër, gëmm lawuñ leen ci seen papa, gëmm lawuñ leen ci seen càmmiñ, yooyu yëpp dina ñëw ci kanam. Wa yaxfadna nañu wattu it furujahunna seen pay seen sëyukaay, nañ ko wattu ci amma la yaxillu lahunna ci lu daganul ci ñoom, lu daganul ci ñoom buñ ko xool. Ndax loolu am nañ ci pirim sunna moo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Ummu Salamata.
Soxna la woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Qaalat: kuntu inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa indahu Maymunatu bintu al-Harth id aqbala ibnu Ummi Maktum fa daxala alayhi, wa dalika ba'dama amarana bilxijab, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ixtajiba minhu. Fa qulna: ya rasulallahi, alaysa a'ma la yubsiruna wala yaarifuna? Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: afa amiyawaani antuma, alastuma tubsiranihi? Axrajahu Tirmidi wa Abu Daawud. Te Ummu Salamata mu ne nekkoon na bés ci kanamu yonentu Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam. Nee na booba it beneen jigéen bu ñuy wax Maymuna bintu Xarb ma nga fa woon. Nee na déedéet.
Waaw.
Nee na Abdullah ibnu Ummi Maktum benn silmaxa la woon mu daal ñu dugg si. Xam ngeen ni kooku ci la Yàlla wàcce saaru Abasa wa tawalla. Nee na fekk na booba Alquran digle ni jigéen ñi nañuy wut pavillon bu dox seen diggante ak góor ñi, ku ñu seen jëkkër. Nee na biñ ko séenee muy ñëw moom silmaxa si rek, yonent bi daal ñu leen: ixtajiba minhu, yiiru leen ko, maanaam dem leen fu mu leen gisewul. Fa qulna: ya rasulallahi, alaysa ama? Ñu ni ko: yow yonent bi, xanaa du kii di ñëw ngay wax, kii silmaxa la, xanaa du silmaxa la, la yubsiruna wala yaarifuna, mënuñoo gis, mënuñoo xam, ndax silmaxa la. Waaye déglu li yonent bi tontu. Yonent bi ne leen: d'accord, moom silmaxa la, waaye yéen, afa umyawaani antuma, ndax yéen ñaar, yéen jigéen ñi, silmaxa ngeen? Moom silmaxa la, moom mii di ñëw, waaye yéen ñaar ndax silmaxa ngeen yéen? Nee na ñu ni ko déedéet. Mu ne: alastuma tubsiraanihi, du ngeen ko gis yéen ñaar ndax? Ñu ne ah kay. Mu ne su doon gis na ko lislaam teree mu xool leen, noonu la leen lislaam teree yéen jigéen ñi ngeen xool ko. Waaw, kon nag bu mu teree góor ñi ñu xool, dafa ëlbati ko tere jigéen ñi ñu xool ko. Lu ku ne xoolee fa nga war a xool na jàmm ni béy. Ko lislaam indee.
Loolu moo ci dugg.
Suñ borom ne: waqul, waxal yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lil muminaat, ñeel way gëm ñu jigéen ñi, nee leen yaxudduna, nañu gëmm, min absaarihinna, ci lenn ci seeni gis, wa yaxfazna, te ñu wattu, furujahunna, seeni sëyukaay, wala yubdiina, bu ñu feeñal itam, ziinatahunna, seen taar buñ koy feeñal, illa ma zahara minha, lu may la war a feeñ ci yaram ya. Lan la war a feeñ ci yaramu jigéen, daa ñëw léegi wax ko insha Allah.
Alwajhu wal kaffayni. Alwajhu wal kaffayni.
Nee na wa arada bi zina alxafiya misla alxalxaal walxidaab fi rajul wa siwaar fi rijl walxidaab fi rijl wa siwaar fi lmiasam walquraqu l udn walqalaid fi l unuq, fala yajuuzu lilmar'ati idhaaraha wala yajuuzu lil ajnabiyi nazar ilayha. Ulamaa tafsir nee ñu li mu namm ci loolu, mu ne bu leen feeñal seen taar, mooy taar yu suufe yi. Ñu ne lan mooy taar bu suufe? Ñu ne lu demee ni ki ay lam yu mage, wala lu demee ni ki diw fuddën ba mu rafet lool ci sa tànk yow ndaw si, wala lam yu sew yu yëngu te ne ci sa loxo, wala loo takk ci sa nopp muy leer leeri, wala loo takk ci sa baat. Mu ne yooyu yépp nag su dee ne mun naa xëccee xalaatu góor ñi, daganul ci yow jigéen ji nga di ko feeñal ci jaambur bu jigéen, xaraam na bil kulli. Gis nga nag lii nga gis nii tey ñu enregistré ko, am na ñoo xam ne buñ ci jotee dañ naan rek ci jamono ba mu ko doon waxee du boobu. Mais Yàlla xam na jamono yëpp, lim daganaloon moom mi daganal, lim xaraamal mi ngi koy xaraamal ba léegi. Wax ji ci la Cheikh Hadj Malick appuyé ba wax ne wa rafiatan sawtan wa aswaatu xalyiha xaraamu samaain misla shams duxaa'i.
Mu ne jigéen bi yëkkati baatam ci kaw di wax ak lu muy wax, wala mu takk dara, takkaay ya baat ba bruit ba dégg ko xaraam na ci góor, xaraam gi feeñ na comme jant yooyu la. Xasida mu yow laa tarkan xibbi li daaril fanaa'i fa taxsara fi daarayni duuna miraa'i, soo ci demee fekk yi ma lay wax. Alquran moo ko jàngale. Kon daal Yàlla nee na wala yubdiina, buñ feeñal ñoom jigéen ñi, zinatahunna, seen taar, di ko wan góor ñi, illa ma zahara minha, lu may la ca dagana feeñal. Loolu mooy lan? Saïd Ibnu Jubayr ak Daxaak ak Awzaa'i wax nañ ni ñoom ñaar al wajhu wal kaffaan, mooy kanam gi ak ñaari tenk yi, te ci xadis lañ ko jële, yonent bi wax na. Ibnu Mas'ud nee na hiya siyaab, nee na mooy kaw mbubb yi rek lu ñu war a gis ci jigéen. Abdullah Ibnu Abbas ni hiya al kaxlu wal xaatam wal xidaab fi l kaf, fama kaana min azinati zahira yajuuzu lirrajuli al ajnabiyi nazaru ilayhi, an nazara ilayhi li darura. Nee na lu demee ne tusngal ci bët bi dagan na góor gi xool ko, wala jaaro ci loxoom, wala fuddan boog ci loxo bi te bañ a doon ca tànk ya. Nee na daal taar yooyu nga xam ne moom dafa cate ci ndaw si, yooyu moom dagan na góor gi xool ko, waaye beneen lu dul boobu xaram na. Naan wala yubdiina, buñ feeñal ñun jigéen ñi, zinatahunna, seen taar, illa ma zahara, lu may la war a feeñ, minha, ca taar ba. Mu ne wal yadribna, nañu def, bi xumurihinna, ci seen muuraay, ala juyubihinna, ci seen kaw dënn. Li nga def yaani mawdiul jayb, bu fekkente dañuy sol mbubb ba war a tolloo poche ba muy dënn ba, nee na foofa nañ ko muur. Waaye loolu am na sababu nuzul. Lu jëkk alquran di wax loolu, jigéen ñi dañu daan jël seen yére bàyyi fii mu ne ngàll, ñu féetale ko ca gannaaw. Kon liñ ko mën a gam-gam leen léegi moo di xàppati. Daganul, waaw, daganul de. Kon liñ ko mën a gam-gam lool mooy xàppati. Ñaw la, xeetu ñaw la boo xam ne.
Ah, waaw, waaw, daf ci yem.
Waaw.
Waaw, du ci yem, dafa génn yëpp. Gannaaw yëpp, gannaaw yëpp ak sa dënn yëpp. Ay mbagg.
Loolu la wax. Alquran ne seen dënn yooyu nañ koy muur ñoom jigéen ñi. Ñu jëlee ci sayyidatuna Aïcha qalat: yarhamu llahu nisaa almuhajirat alawal lamma anzala allahu walyadribna bi xumurihinna ala juyubihinna shaqaqna murutahunna waxtamarna biha. Nee na Aïcha nee na Yàlla yërëm na jigéen ñi jëkkoon a gàddaay ca arrivage bu jëkk ba. Mu ni loola mooy lan? Mu ni bi Yàlla wàccee aaya ni jigéen ñi nañ muur seen dënn yi, mu ne ah, mu ne am na fa jigéen ñi fa nekkoon dañoo daal di xotti mbàjj yañ daan sàngoo, muure ko seen dënn. Xam ne Yàlla dafa wax ñu daal def ca saasa. Kon gis nañ ne Yàlla tere na góor gi muy xool jigéen ji di am lu mu cay sàkku. Gis nañ ne Yàlla tere na jigéen ji itam mu xool góor gi. Gis nañu ne itam kanam gi ak ñaari tënk yi moom rek lañ daganal ci ndaw si mu feeñ. Mu ne nañ muur seen dënn itam bu baax. Mu dellu baax mu ne buñ feeñal seen taar yu biire ak yu biteeye lu dul ñu feeñalal ko seen jëkkër rek ak seeni baay, bu ne ak seeni baay mu yóbbaale maam yi, ak seen baay yu jëkkër muy goro ya, wala seeni doom, wala seen doomi jëkkër, wala seeni mbokk, kuñ bokkal baay wala kuñ bokkal ndey ak baay.
Wala seen doomi mbokk yooyu, wala seen doomi mbokk yu jigéen, koo xam ni kii dangaa bokk ak moom ndey ak baay, wala nga bokk ak moom baay kese, wala nga bokk ak moom ndey kese, muy jigéen di jigéen doomam. Mu ne nag aw nisaihinna, wala boog seen moroomi jigéen yi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom diine, kooku dagan na ñu gis sa yi ci jigéen, ñu gis sa baat wala sa dënn wala yooyu sa moroomu jigéen te nga bokk ak ñoom diine. Aw maa malakat aymaanuhunna, wala sa ay jaam yoo xam ne yaa leen moom, yaa leen yilif te ñuy ñu jigéen, kooku dagan na ci yow nga feeñalal leen sa dënn wala lu demee ne sa tànk yow ndaw si. Waaye bu dul ci anam googu rek daganul mu feeñ. Jaam boobu la kon jàng ci des, waaye nekkatul loo xam ne lii lu ñuy jëfandikoo la. Ñu bàyyi xel ne alquran am na lu ñuy wax naasixul xukm duuna tilaawa, ak naasixu tilaawa duuna al xukm, loo xam ne dañ koy jàng waaye kenn dootu ko attewoo, ak lu ñuy attewoo te kenn dootu ko fekk ci yax bi. Mu ne wal yadribna, nañu def ñoom jigéen ñi, bi xumurihinna, ci seen muuraay, ala juyubihinna, ci seen kaw dënn, la dala ci seen bopp ba ci seen dënn. Wala yubdiina, bu ñu feeñal, zinatahunna, seen taar, illa li buulatihinna, lu dul ñu feeñalal ko seeni jëkkër, aw abaihinna, wala seeni baay, muy bale maam yi, aw abai buulatihinna, wala seen baayi jëkkër, aw abnaihinna, wala seeni doomi bopp, aw abnai buulatihinna, wala seen doomi jëkkër, donte ne ñoom ñooñu juruñu leen, aw ixwaanihinna, wala seeni mbokk, seeni càmmiñ, aw bani ixwaanihinna, wala seen doomi mbokk di seen doomi càmmiñ, aw bani axawaatihinna, wala seen doomi mbokk yu jigéen, aw nisaayihinna, wala seen mbokki jigéen, aw maa malakat, wala loo xam ne moom na ko aymaanuhunna, seeni ndeyjoor, ñuy ay jaam yoo xam ne yu jigéen lañu, aw it taabiin, wala ñoo xam ne dañuy topp rek desitu ñam, waaye nekkuñu ñoo xam ne ñii ñu benn jigéen war a foytu lañu. Xayra ulil irbati, ñi nga xam ne duñu boromuk aaju jëm ci jigéen, mina rijaali, ci góor ñi, aw it tifli, wala xale boo xam ne bi xale la, alladina gaa ñi nga xam ne lam yazharu, yëreguñu, xamaguñu sax, ala awrati nisaay, ci awray jigéen. Xam nga ci arab yi dafa daan am ay góor ñoo xam ne dañuy lampañ, amuñu taar, gëstu ñu wàll googu. Léegi ñu ñëw daal ci kër te lañ fay seet mooy desitu ñam wu ñu mën a mos rek. Ñoom la alquran tudde awi taabiin, wala way topp ñi desitu ñam, xayra uli irbati, ñi nga xam ne duñu boroomu aaju jëm ci jigéen, ñi rijaali, ci aw góor, aw tifli, wala ay xaleel, alladina, ñooy ñi nga xam ne lam yazharu, jotuñoo yër, xamaguñu sax, ala awrati nisaa, ci awray jigéen. Waaw, dégg nga de, loolu jeex, mu tegaat ci beneen tere, mu ni wala yadribna, bu ñu def ñoom jigéen ñi, bi arjulihinna, ci seen tànk, ñu def ci ay takkaay yi keseng keseng yi pour ñu xàmmee ko. Loolu teqal ma la tudd ci wolof, ci la takk ay fer dugg, ci la lër yépp dugg. Li yu'lama, ngir ñuy xamle, maa yuxfiina, la ñu nëbbu, min zinatihinna, ci seen taar. Waaw, ci la xeeñ parfum moo xam ni bii borom bi ñëpp xool daal di bokk. Mu ne kon nag wa tuubu, tuub leen, ilallahi, jëm ci Yàlla, jamian, mboole seen, ayyuhal muminuun, yéen way gëm ñi Yàlla. Ñu ne waaw, lu tax Yàlla tere yi yëpp ba pare ni tuub leen? Mu ne dafa xam ne daañu tàbbi ca tere ba. Waaw, wa tuubu, dellu leen, ilallahi, jëm ci Yàlla, jamian, mboole seen, ayyuhal muminuun, yéen way gëm ñi Yàlla, laallakum, ndaxte lee kon, tuflixuun, way texe ngeen su ngeen tuubee ci Yàlla te bàyyi la ngeen tere, la mu leen tere woon.
Des na beneen bu ma boo xam ne ñun ñëpp ñu ngi ci biir. Waaye joxe loxo suñ ko tàmm ba compté tul sax.
Qaal Innahu laysa alayka ba'sun innama huwa abuka abuki wa gulaamuki. Anas nee na yonent bi dafa mas a ñëw seet ci doomam Fatimatu bintu Rasul, ànd ak benn jaam boo xam ne yonent bi moo ko mayoon Fatima. Fekk Fatima ngi yor benn sër, waaye gis nañ ne bu ko muuree boppam sër ba du yegg ci tànkam, bu ko muuree ay tànkam it du yegg ci boppam. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gisee loolu nag, gis it jaaxle gi Fatima jaaxle ci naka la war a def, mu ne ko ay ay waru la ci, sa papa fi nekk ak sa xale. Boobu am na meneen njàng muñ ciy jàng, naam kooku ab jaam la de ci yooyu jamono, waaye néew ko ba léegi sa jaam ba, parce que yonent bi dafa daan aaye ku ne sama jaam, waaye li mu daan wax rek mooy sama xaleel ak sama cam sa.
Xulaamu fulaan.
Waaw, waaye daawul wax mukk ne jaam, parce que jaam Yàlla rek moo ko war am, ndax moo bindoon. Moo tax mu ni ko innama huwa abuki wa gulaamuki, sa papa la ak sa xale. Ñu daal di ciy dégg ne même loolu ñuy wax jaam bu góor booba ci jamono daganal nañu sangam bu jigéen bi mu mën a gis yéen dënnam boobu ñu ne ko woon mu muur ko, mën na ko gis. Li mu ci teg ci jeexilu aaya bi ni awit taabiin gayri ulil irbati, gayra ulil irba, ak way toppe ñi nga xam ne ay góor lañu yoo xam ne amuñu aajo ci jigéen. An Aïchata radiyallahu anha qalat kaana yadxulu ala azwaaji nabiyi sallallahu alayhi wa sallam muxnas wa kaanu yacuduunahu min gayri ulil irba, fa daxala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yawman wa huwa inda bacdi nisaa'ihi wa huwa yancutu imra'atan qaal id aqbalat aqbalat bi arbacin wa ida adbarat adbarat bi thimaanin. Nee na amoon na benn waay bu daan dugg si ci soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te waa jooju dañ ko daan limaale ci ñi nga xam ne amuñu aajo ci jigéen. Waaye gis nañ ne daal benn bés yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg na bàyyi ko fa, waxu ca dara. Ñu ni ko lu tax? Mu ni kii daal buy dugg si aajoy graisse wala lu niroog moom moo koy indi, wala ay fromage wala ay beurre, yooyu la fiy jële rek dem, waaye moom gis ñu muy toppatoo leneen. Kon ñooñu dagan na ñu gis awra yi jigéen wala xale bu xamagul yooyu. Ba mu ci jógee nag mu ne daganul ci jigéen ji muy takk ci tànkam, ni ki noonu ca digg la itam, loo xam ne dafay tegtale benn yëngu boo xam ne bi xumbaay ba dana attiré xelu góor ñi ba ñu xool luñ naru woon xool. Mu ne loolu day Yàlla subhanahu wa taala tere na ko. Mottali aaya bi ni tuub leen nag dellu ci Yàlla yéen ñëpp, yéen way gëm ñi, ndax ngeen texe. Buñ ko seetloo, Yàlla digal na jullit ñi, kon dénk na leen ñuy bareel tuub ak di bareel lu ñuy wax astaghfirullah. Ñu ne tuub gi ak astaghfirullah bi buñ ko defee lu muy jariñ, mu ni dël na leen ci ak texe buñ tuubee te jégul Yàlla. Ba tax na jële nañ ci Agar.
Waa dema.
Agar mooy Muzaynatu. Mu ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul tuubu ila rabbikum fa wallahi inni la atuubu ila rabbi tabaraka wa taala mi'ata marratin fi lyawm. Yonent bi daan na wax saaba yi ni leen di leen dellu ci seen borom di tuub, man day danaa dellu ci Yàlla di tuub bés bu ne danaa ko def 100 yoon. Jële nañ ci Ibnu Omar qaal in kunna la nauddu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi lmajlisi yaqul rabbi igfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim miata marra. Ibnu Omar nee na daan nañu toog ak yonent bi ci ay place, dégg ko mu naan rabbi igfir lii, Yàlla yow sama borom Yàlla na nga ma jéggal, wa tub alayya, Yàlla na nga ma nangul tuub, innaka yow Yàlla anta tawaabu, yaay nanguwaa ko nu tuub, arrahim, yaay ay yërëm. Nee na ñu di ko compter ba mu wax ko 100 yoon ci jotaay bi. Ñu jëlee ci Anas Ibnu Malik mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam allahu afraxu Bi tawbati abdihi min ahadikum saqata ala bairihi wa qad adallahu fi ardi falat. Yonent bi nee na Yàlla moo gën a kontaan ci tuubug jaamam ci jëmm ji nga xam ne dafa waroon gëléemam dem ba ca àll ba, gëléem nga daaneel ko, réer ko, mu jaaxle di dox ak tànkam, xamul fu muy seete gëléemam, muy dox ba àgg rek mu yem ci gëléem gi, mu taxaw, ñu jox ko nasu gëléem gi, mu seet yóbbalam ba mu tegoon ci kaw gëléem nga, dara yàquwu ca. Waa jooju gis gëléemam nga na muy kontaane lu ko gën a kawe li Yàlla kontaane ci jaamam bu tuub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Jële nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man taaba qabla tuluuci shamsi min maghribiha taaba allahu alayhi. Nee na ku tuub lu jëkk jant ba di fenke ca sow, te mooy bu àdduna bëgg a tukki, Yàlla dana la nangul li fekk jant ba eggul foofu. Loolu moo doon yokk leeral ci aaya bi, ñu firiwaat ko. Suñ boroom ne: waxul, waxal yow Muhammad, lil muminaati, ñeel way gëm ñu jigéen ñi, ne di leen yaxdudna, nañu gëmm, min absaarihinna, ci lenn ci seenu gis, bu ñu xool lu daganul ci ñoom, wa yaxfadna, nañu wattu, furujahunna, seen sëyukaay, wala yubdiina, bu ñu feeñal, zinatahunna, seen taar, illa ma dahara, lu may la war a feeñ, minha, ca taar ba. Jàng nañ ko léegi ci sara bi. Mu ne wal yadribna, nañu def, bi xumurihinna, ci seen muuraay, ala juyubihinna, ci seen kaw dënn, wala yubdiina, bu ñu feeñal, zinatahunna, seen taar yu nëbbu, illa li buulatihinna, lu dul seeni jëkkër, aw abaihinna, wala seen bàyyi jëkkër, wala seen bàyyi bopp ba tey, aw abai buulatihinna, wala seen bàyyi jëkkër, aw abnaihinna, wala seeni doom, aw abnaa'i buulatihinna, wala seen doomi jëkkër, aw ixwaanihinna, wala seeni mbokk yu góor, aw bani ixwaanihinna, wala seen doomi mbokk yu góor, yooyu mooy doomu càmmiñ, aw bani axawaatihinna, wala seen doomi mbokk yu jigéen yi, ñiñ bokkal ndey ak baay, wala ñiñ bokkal ndey kese, wala ñiñ bokkal baay kese, aw nisaayihinna, wala seen mbokk yu jigéen yiñ bokkal diine, aw maa malakat, wala la nga xam ne moom na ko, aymaanuhunna, seeni loxo, muy seeni jaam. Kon daañ ci dégg ni falaa yajuuzu lil muslimaati al kashfu lahunna bi nisaayihinna al kaafiraat. Jigéen yi yéefar daganul ci jigéen yi julit mu di ko génneel awraam, ndax loolu day wane ne kii nekkul ci diine, kon mi ngi mel ne ñoo bokk pas-pas, ay nawloonte lañ, defoo naa ko, defoo na ma. Moo tax lislaam tere ko. Aw taabiina, wala way topp ñi des ci ñam ñi nga xam ni xayra ulil irbati, nekkuñu boroomuk aajo jëm ci jigéen, mina rijaali, ci góor ñi, aw tifli, wala ay xaleel, alladina, mooy ñi nga xam ni lam yazharu, yëraguñu, ala awrati nisa, ci awray jigéen, xamuñu ko sax. Wala yadribna, bu ñu def ñoom jigéen ñi, bi arjulihinna, ci seen tànk, ñu def ci ay takkaay, li yu'lama, ngir ñu xamle, maa yuxfiina, la ñuy nëbb, min zinatihinna, ci seen taar. Mu ne wa tuubu, dellu leen tuub, ilallahi, jëm ci Yàlla, jamian, mboole seen, ayyuhal muminuun, yéen way gëm ñi, laallakum, ndaxte lee kon, tuflixuun, way texe ngeen. Aaya bii ci topp, Yàlla daf ñuy sant di ñu jàngal, di wax ne caga yi nañ leen maye. Wuute nag daf ci am, ndax lim ne wa ankixul ayaama minkum. Al ayaama jamau al aym, yutlaqu ala zakar wal unsa, wa huwa man la zawja lahu min rijalikum wa nisaikum. Al aymu ji ñuy firee caga mooy firi ku amul rek jëkkër wala ku amul jabar. Kon baatu caga daañ ko jiiñ góor, daañ ko jiiñ jigéen. Ulama yi nag daal di ciy werante ne ndax mooy ku sàggan ki moom boppam tey góor, wala mooy ku sàggan ku jigéen ki moom boppam, wala dafay koo xam ne kii rek sëyul, ñu ne bokk ci yéen rek muy moom. Ndax buñ fàtte ne ca première aaya bële ñu jàngoon ca bopp dafa mel ne Yàlla daf ni woon ku sàggan kooku di dox tànku caaxaan bu ko kenn takk. Waaye aaya bi ba mu ñëwee Moo man suuxal bële daganal ne ah bu ko sa bakkan mënee muñ kat léegi mën nga sëy ak moom. Dégg nga de? Mu ne way yiw ñi ci jaam yi itam nañ leen may jabar. Way yiw ñi ci jéebéer yu jigéen yi, mooy jaam yu jigéen yi, ba tey ñoom it nañ leen may jëkkër. Sopp nañ daal nga may leen jëkkër ñu sëy, ah ndax ñu mën a damm seen bànneex lu mel noonu. Ñu ñëw ci xadis yonente alayhi salaatu wasalaam wax ne sëy daal dañ ko tëral pour damm bànneexu nit ki, waaye su fekkente ne itam mënu la am ya ca war, mun na ko remplacer koor. Sëy koor dana ko remplacer. Xadis la Abdullah ibn Mas'ud nee na qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya ma'shara ash-shabab man istataa minkum al-baa'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Yonent bi nee na yéen mboolem xale yi yu góor yi, koo xam ne am na kàttan ci yéen ci mën a sëy, na denc ci jabar.
Addu addu.
Ndax kat denc soxna boobu mooy gën a mën a gëmmal bëtam ci lu xaraam, te mooy gën a mën a ñoŋal sëyukaayam. Ku attanul sëy nag, mu ne dénk naa la nga woor, ndax loola pakk la ci yow, dana la musal. Waaye bu dee ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na tazawwaju alwaduud alwalud fa inni mukathirun bikum al umama yawma alqiyama. Mu ne na ngeen takk ku ngeen sopp, ku ngeen yaakaar ni itam dana am doom, ndax man yonent bi alayhi salaatu wasalaam damay ëpp lente ci yéen ak xeet yi ca des yawmal qiyaama. Xadis boobu Abu Daawud génnee na ko ak An-Nasaa'i. Ñu jëlee ci Abdullah ibnu Omar mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal addunya mataaun wa xayru mataa'iha almaratu saaliha. Yonent bi nee na àdduna yépp mu ne am, mu ne yóbbal la rek bu ñuy jëriñoo, waaye ngën ji yóbbali àdduna nag mooy jigéen ji yiw. Loolu yëpp firi la ci li mu ne na ngeen maye ñi amul jëkkër ci yéen ak way yiw ñi ci jaam ñi, ngeen may leen jabar ak seen jébéer yi itam, muy jaam yi jigéen yi. Mu ne bu fekkente ne nag ay gor dafa am yoo xam ne dañoo ñàkk, ay gor yu góor yu amul can, léegi naka la ñuy def? Mu ne li gën a laal ku amul can na nga muñandiku ba Yàlla may la can ci ngëneelam, ndax Yàlla ku yaatu la, Yàlla ku xam la. Mu ne waaye nag ñi nga xam ne amuñu can nañu fegu, ñu amul luñ may nañ fegu. Awma lu ma may rek du ma barele, nga ne naa lijjanti 2000 francs dem mooy ci Yàlla, wala 3000 nangam nangam, ñu ngi laaj ay 300 000 ak yooyu, aw ma ko, kenn sant ko kenn, kenn jàng ko fenn, kenn jàng ko fenn. Lislaam ak muñ, gëm bu ca muñ newul ana gëm nga, gëm bu ca dogu newul ana gëm nga. Biñ la naan gëmal Yàlla, dañ la ni mën a la dogu ci lu mu digle nga def ko, mën a la dogu pour bàyyi lu mu tere. Ki mën a dogu pour def li Yàlla digle, mën a dogu pour bàyyi lu mu tere, loolu muy def mooy renforcer gëmam. Te nag xanaa lu metti metti du rey. Yàlla jokk ci aaya bi di sant jullit ñi ne waaw, képp ku ci am jaam bu góor wala jaam bu jigéen mu nekk ku yiw, di ko am kóolute, du la sàcc, du def lu bon, su ñëwee ne la damaa bëgg a jotu, nga laaj ma nangam, mu wut nangam jooju jox la te dem ak sama bopp, mu ne bu boobaa bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu jotu. Lan moo tax aaya boobu wàcc? Sababu nuzul hadihi al aaya anna gulaaman li Xuwaytib ibnu Abdul Uzza Sa'ala mawlaahu an yukaatibahu fa aba alayhi fa anzala allahu taala hadihi al aya. Benn jaam boo xam ne ku ñuy wax Xuwaytib ibn Abdul Uzza moo ko moomoon, dafa ñëw ci sangam boobu ni ko dama bëggoon nga dimbali ma ma jotu, nga laaj ma li nga defoon ci man wala yu niroog moom ma jox la ko te jotu. Waaja bañ. Ba mu bañee nag gannaaw gi mu mujj daal laaj lu ko neex, te lislaam nag dagan na lul waa ji di jotu rek ngay laaj lu la neex, naa kay lu xaw a tolloog moom wala lu ko ëpp tuuti wala lu ko yées tuuti, waaye nag kantaa tibb lu la neex wax itam kenn tegu ko fenn. Jotu nag ci àtte lislaam moo di nit ne jaamam ba soo ma teewalalee nangam day da nga moom sa bopp, séddaleel naa la ko nag ci par fekkinu bidéew, bidéew sàngam bu fekkee da nga ma jox nangam, ñu demaat ba bidéew sàngam fekk nga jox ma nangam, ñu demaat ba bidéew sàngam fekk nga jox ma nangam. Mais nag ñu ne jawza bu feeñee, wala ñu ne dabaraan bu feeñee, wala ñu ne dékk bu feeñee, wala ñu ne waxset bu feeñee, wala farqada, yi ay xeetu bidéew.
wala farqada,
Waaw, mën nga ko soppi. Mois de avril bi dañ ma jox nangam, Buñ demee ba mai dañ ma jox nangam.
Waaw. Xam nga yooyu amoon ñuy def bi Yàlla ko moom, Yàlla moo Yàlla ko mu nujjoom li sa tudd.
Mu ngi noonu. Kenn Mu ngo.
Xam nga loolu mos na ko cee boole. Bu ñu ne jàll ko mu nujjoom li sa dañu def biddiw pour ngeen gindi ko, nga defe ne voyage rek la wala dem géej ay seetal la si loolu.
Góor gaa ngi commencé seetlu.
Ah, mu ne
Góor gi yàgg na seetlu de.
Man bi ma waxee vidéo man sama xel dafa dem ci weer.
Am nga.
Mu ngi noonu, dégg na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ah, jaam bi itam kat bu ñëwee ci sangam ni ko damaa bëgg a jotu, sang bi ni ko d'accord naa ci, séddaleel ko ko ay pàcc pàcc, weer sàngam mu indi nangam, weer sàngam mu indi nangam, bu mu dugal ba mu xaaj rek mu daal defe ñu nekk na gorkat.
Moom it.
Moom it ñu jëlee ci Amr Ibnu Shuayb, mu jëlee ci baayam, mu jëlee ci maamam, mu ne yonent bi nee na almukaatabu abdun ma baqiya alayhi dirham. Mu ne kuy jotu, mu ne mu ne buy joxe la ko sang ba laajoon, bu desee benn dërëm sax na ko leer ne jaam la. Alquran daal di profité ci wax ji ni li am ba des moo di yéen it, yéen jullit ñi, kooku di jot bu ngeen génnee azaka ja, mu ne wa aatuhum min malillah, na ngeen leen jox ci alal Yàlla jooju ndax ñu gaaw a libre. Nga gis ni muy faree njaam Xam ne caaxaan la yim fi fekkoon rek, di ko naxtaan di ko naxtaan pour dindi ko.
Rek. Billaahi mu fekkoon rek di ko naxtaan exactement.
Nga gis kii kafaara, mu ne ko goreelal jaam.
Alors moom loo fay su waa ji génne asaka mën na ko ci jox.
Waaw.
Xam nga Yàlla
Mu gaaw a dem
Dépassé rek.
pour mu daal di gaaw a dem. Ñu dem de.
Waaw.
Kon ñu firi yax bi léegi. Suñu boroom nee na wa ankixu, na ngeen sëyloo wala na ngeen may al ayaama ñi amul jëkkër minkum ci yéen, wa saalixiin ak wa yiw ñu góor ñi, min ibadikum ci seeni jaam yu góor, wa imaikum ak seeni jëbeer mooy jaam yu jigéen. Mu ne in yakunu buñ nekkee ñoom ay gor nag, fuqaraa di way ñàkk, yugnihim dana leen woomal allahu Yàlla ba ñu denc min fadlihi ci ngëneelam. Wallahu Yàlla waasiun aji yaatu la lu mu bind, alimun aji xam la leen itam lu mu bind bare na waaye umpalewu ci kenn. Waaye wal yastaafif na fegu alladina gaaña nga xam ne laa yajiduuna amuñu nikaaxan can gu ñu denc soxna, nañ fegu xataa yugniyahum ba oomalal leen allahu Yàlla min fadlihi ci ngëneelam, bu leen Yàlla oomalalee ñu takk soxna. Walladina gaaña nga xam ne yabtaxuuna ña ngay sàkku alkitaaba bi maana almukaataba jotu, mimma malakat ci la nga xam ni moom na ko aymaanukum seeni jaam ak seeni jëbeer, bu ñëwee ci ñoom sàkkoo jotu ci ñoom, fa kaatibuhum na ngeen leen nangul njot ga.
In alimtum, ndéem xam ngeen, fiihim ci ñoom, xayran, kóolute ak yiw ak kàttan ak mën a liggéey. Mu ne wa aatuhum, na ngeen leen jox yéen sang yakat, min maalillahi, ci alal Yàlla, alladi, alal ga nga xam ne aataakum, jox na leen ko moom Yàlla, Yàlla leen ko jox te mooy azaka. Aaya bi li ko mottali moo di dafa am benn waay ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu di kàccoor boo xam ne téere yëpp xam nañ ko, muy Abdullah Ibnu Ubay. Naafeq la woon bu rëy. Abdullah Ibnu Ubay ci moom la ay kaanat lahu jaariyataani yuqaalu lahuma Musaykatu wa Muaazatu. Dafa amoon ñaari jaam yu jigéen, kenn ki ñu ngi koy wax Musayka, kenn ki ñu di ko wax Muaaza. Mu wut nag néeg moom Abdullah ibn Ubay boobu, bu jógee dugal ci ñaari jaamam yu jigéen yooyu, mu bépp góor bu soxla rek mu ñëw fay dam jëfandiku ci ñële. Bi nga xamante ne nag lislaam jikk na, kenn ca ñaar ñooñu am ñu di Muaazatu moo ni Musayka, mu ne amu ni ko mbir mii nu nekk daal, mu ne amu ni ko ñaari yëfa ci am, nan ko laaj, bu fekkee yiw rek la nu gën cee góorgóorlu, bu fekkee ay la nag jaadu na ci nu bàyyi ko nag, ndax toog di jaay sa bopp rek loolu daal rafetul ci sama gis-gis. Mu ne ko waaye nun dañoo nekk ci ay loxo, ñu ñëw wax ko seen sang boobu muy Abdullah ibn Ubay, ni ko dañoo bëggoon a bàyyi daal li nga ñuy def loo, dugal ñu ci benn barab rek, góor gu soxla ñëw, ñun nga ñu tuurloo suñu ñaq waaye duñ jaayloo suñu bopp daal, loolu daal bëgg nañ ko bàyyi. Mu ne leen teg leen ko ci suuf, looloo ma gën a gaaw a may xaalis, moo ma gën a gaaw a may alal, man loolu ci la ànd tey ci la ànd ëllëg, forcé leen ci. Yàlla daal di wàcce aaya bi ni bu leen forcé te seeni cam yu jigéen yi wala seen jaam yu jigéen yi, ngeen di leen forcé ci njaaloo buñ bëggee sangewu ñoom, buñ bëggee fegu, ngeen di leen forcé ngir sàkku ca forcé ga marchandise um dund àdduna kepp. Ku leen forcé nag gannaaw biñ jébbalee ngànt ni bëgguñu ko defati, Yàlla baal na leen ñoom, yërëm na leen. Waaw, loolu ñu jàng ci aaya bi.
Kon de sette na, waxul ne Yàlla yërëm na leen yéen ñëpp. Ma ne kon de sette na. Waxul ne Yàlla yërëm na leen yéen ñëpp de.
Déedéet.
Ñi bañ rek moom la Yàlla yërëm.
Waaw, ñañ ca forcé. Yàlla ne wàccee naa nag ci yéen ay aayay alquran yuy biral seen àtte ak lépp lu ngeen soxla woo, ak di leen jàngal ay xabaar. Lu demee ne xabaar waa Aysa bi ngeen jàng ci téere bi muy yéeme lool, xabaar yoo xam ne ma nga xewoon ci ñi leen jiitu woon ci ay nit ba tey, lu demee ne xabaaru Yuusuf ak Mariama. Mu ne loolu daal waaraate la ñeel ñi nga xam ne daañu ragal Yàlla. Loolu la jeexalaay kon ñu dalewaat ko ci bopp. Suñu borom ne wa ankixu, na ngeen maye al ayaama, ñi amul jëkkër, minkum ci yéen, wa saalixiin ak way yiw ñu góor ñi, min ibadikum ci seeni jaam, wa imaikum ak seeni jébéer, mooy jaami jigéen. Mu ne in yakunu, buñ nekkee ñoom ay gor, fuqaraa di way ñàkk, yugnihim dana oomalal leen allahu Yàlla min fadli ci ngëneelam ba ñu denc. Wallahu Yàlla waasiun aji yaatu la lum bind de, waaye alimun aji xam la ñëpp de, kenn rëccu ko. Wal yastaafif na fegu alladina gaañoo xam ne laa yajiduuna amuñu nikaaxan can guñ takkee jabar, nañ fegu xataa yugniyahum ba oomalal leen allahu Yàlla min fadli ci ngëneelam, boobaa ñu takki soxna, waaye buñ mooy Yàlla de. Mu ni walladina gaañoo nga xam ne yabtaxuuna daañu sàkku alkitaabata jotu mimma malakat ci la nga xam ne moom na ko aymaanukum seeni alal, seeni loxo, aymaanukum seeni ndeyjoor, ñi yilif ci ay jaama ki jébéer, buñ bëggee jotu fa kaatibuhum jotul leen leen. In alimtum ndéem xam ngeen nag fihim ci ñoom Xayran yiw wala kóolute wala kàttan. Wa aatuhum, na ngeen leen jox yéen sang yi leen moom nag léegi, min maalillahi, ci alali Yàlla te muy azaka, alladi, alal ji nga xam ne aataakum, Yàlla jox na leen ko. Ñiy joxtu nga jox leen azaka naa ñu gaaw a liibar. Mu ne wala tukrihu, bu leen di forceeti mukk, fatayaatikum, seeni jaam, alal bigaa'i, ci beew wala ci njaaloo, in aradna, ndem namm nañu ñoom, taxassunan, ak fegu. Bu leen leen forceeti, li tabtaxu, ngir ngeen sàkku ca forcé ga, aradal xayaati dunya, gànjaru dund àdduna wala marchandise dund àdduna. Mu ne waman yukrihunna, ku leen forceeti, fa inna Allaha, wéer na ni Yàlla, min baadi ikrahihinna, gannaaw ba nga leen forcé te ñu bañ, gafurun, aji baal la leen ñoom ña bañoon, rahimun, aji yërëm la leen. Mu ne walaqad anzalna, wéer na ni wàccee nanu nun Yàlla, ilaykum, jëm ci yéen mbindee fi, ayatin, ay aaye alquran, mubayinatin, mbir mu muy aji leeral ji seen atte, wa mathalan, te mu di xabaar, min alladina, jóge ci gaa ñi nga xam ne xalaw, wéyoon nañu, min qablikum, ci seen njëkk, wa mawizatan, te mu di waaraate, lil muttaqin, ñeel way ragal ñi seen borom. Ku ragal Yàlla daal mën ngaa waaroo ci lii muy jàngale. Leneen daal di jógati. Li ci buur bi tabaraka wa taala bëgg a jàngale moo di buñ ko seetloo saar wi yépp am na ci yàllay tere ak ay àtt yum indi. Li ci ëpp doomu aadama bu def yooyu am nga lëndëmuk jëmm. Xam ngeen ne tere na ci affaire yu njaaloo, indi àtte yi njaaloo, te loolu ci luy lëndëmal dundu nit la bokk. Xam ngeen ne tere na ci xas nit, te loolu ci luy lëndëmal dundu doomu aadama la bokk. Xam ngeen ne tere na ci moom Yàlla subhanahu wa taala ku forcé nit ci muy def lu bon, te loolu ci liy lëndëmal ruu nit la bokk. Comme que tudd ne yi nga xam ne nag day lëndëmal ruu nit, mu teg ci nag benn aaya boo xam ne leeru gëm Yàlla ni muy mel ci dënnu nit, na muy mel ci biir dënnu nit, loolu lañ bëgg a jàng. Wuute bu bari nag am ci aaya bi. Ulamaaw tafsir ku nekk la nga wax, ku nekk ak la nga wax. Te liñ gëstu ci wàllu sunna gisuñu fu mu rote yeneen ci bi doon firi aaya bi. Waaye li wér daal moo di ñoom ñëpp bokk nañ d'accord ci benn kàddu, moo di leeru gëm Yàlla ni muy mel ci biir xolu jullit, nam cay tàkke, nee ñu moom la aaya bi di jàngale. Waaye lu dul loola nag bokkuñu ci ànd ni lenn la. Mu ne allahu nuuru samawati wal ard. Allahu Yàlla, nuuru samawati mooy leeru asamaan, wal ard ak suuf. Ndax buñ ko firee noonu dana jaadu wala du jaadu? Lamp bi danga koy contact muy niit ëtt bi yépp, ba boo defoon fi tey benn rideau, leer gi daal di bëtt rideau bi génn si ci biti. Ndax lu mel noonu di bëtt ci ay sër di jàll, lu mel noonu ndax dina dagan ñi misaale ko Yàlla? Normalement warul dagan, mustahilun bi xaqihi, jomb na ci àqam. Kon allahu nuuru samawati wal ard ay munawiruhuma, moo leeral asamaan ak suuf. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه Yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asal. Ay bi ñuy bëgg a jàng mi ngi mel ne mu ngay dellu ci aaya bañ jóge woon démb. Aaya biñ jóge woon démb, leeru gëm Yàlla naka lay mel ca xolu jullit ba, wala naka la mel ca dënnu yonent ba, moom lañ doon jàng. Aaya bi ci topp dina jàngal fan lañu Yàlla digale nu di fa tudd Yàlla, wala fan lañu digale nu di fa julli, wala fan lañu digal nu di fa sabbal Yàlla, wala yan waxtu lañu Yàlla digal ñu gën caa sopp tudd Yàlla. Loolu li ñuy bëgg a jàng ci ayat yi di ñëw. Buñ ko seetee fii buyutin, wa yasixu an yakuna mutaalliqan bi maxduuf. Fii buyutin jooju dana wér ci atte naxwu, ñu ne mi ngi aju ci lu ñu azaf. Maanaam fii buyutin am na lu ne ci biiram loo xam ne buñ ko doon bind tey dañu fi gisaat leneen lu ñuy firiwaale te duñ ko jàngaale. Mi ngi mel ne Yàlla daf ne sabbixu, sabbal leen, rabbakum, seen borom, fii buyutin, ci néeg yi di ay jàkka. Adina digle ne Allahu Yàlla an turfaa, dee fi yëkkati turam ci jàkka ja, wa yuzkara, dee fi sikkar turu Yàlla it, fiyaa ca jàkka ja, ismuhu, turam moom dong. Dégg nga de, wa yuzkara, dee fi sikkar itam, ismuhu, turu Yàlla, fiyaa ca jàkka ja, ñuy tudd turu Yàlla ci jàkka. Wa ulamaa yi nag di werante ne tudd Yàlla googu wala fàttaliku Yàlla googu ndax julli yi juróom lañ ci nam wala zikkar ay tudd Yàlla lañ ci nam. Kooku bu ñëwee ci saraa ngeen dégg. Mu ne Yàlla bëgg na ba tey yusabbixu, dee fi sabbaal, lahu, ñeel Yàlla, fiha, ci jàkka yi, bil xuduwi, ci suba yi, wal asaali, ak ci ngoon yi, suba ak ngoon. Waaw, lu bari ci ulamaaw tasawuf na fii lañ sukkandiku bay weer di suba ak ngoon. Waaw, bil xuduwi wal asaali, ci baatu suba yi ak ngoon yooyu mu wax. Waaw.
Sharqiyatan ak arab. Mu ne sharqiyatan ak arabiyatan. Arabiyatan. Dañ ko moom. Suba ngoon.
Bukratan asiilan.
Ñu ne lu tax nag mu tudd jàkka yi ni néegu Yàlla yi? Ñu ne Abdullah ibn Abbas wax na ni buyutullahi fi l ard tudii'u li ahli samaai kama tudii'u nujumu li ahli l ard. Nekk nii ñuy toogee ci kaw suuf di seen biddiw yi ñuy leer ci kaw asamaan, noonu la waa asamaan di gisee jàkka yi ñuy biree. Néegu Yàlla yi ci kaw suuf dañuy leer ci waa asamaan, ñu ngi leen seen comme ni ñuy seene biddiw yi, di ko seene jumaa yi, di ko seene zaawiye yi. Xanaa kon mu dellu ca Allahu nuuru samaawaati wal ard, la mu ni woon moo leeral asamaan ak suuf. Ndax kon biddiw yi ci leeru asamaan ak suuf la, jàkk yi nekke kon waa kaw asamaan ñu ngi koy séen moom it mu mel ne biddiw yi ñuy séen comme ñun. Kon aaya bi ma nga aju ca bañ jógoon démb. Néegu Yàlla yooyu nag di jàkk yi, naka la ci jullit ñi war a demee, ak buñ ca demee naka lañ ca war a nekkee, ndax war nañ fa wax waxi àddina wala war ñu ko faa wax, ndax dagan na néeg yi ñu def ci ay dessin di ko rafetal wala daganul, ndax dagan nañu toog ci bunt ba di waxtaan waxtaani àddina wala daganul, ndax dagan na gone gu tuuti ñu dugal ko ci jàkka wala daganul. Loolu daañ ko xamaale ci aaya bi insha Allahu taala. Daganul ci jàkka ñu def ci ay dessin. Yonent bi nee na isaa saa amalu qawmin zaxrafu masajidahum. Nee na ay nit bu ñu bëggee jëf-jëf ji ñaaw mu tëleen rek, nañu jël lu mel ne ay dessin wala lu mel ne ay photo yu jëmm wala lu niroog moom, loo xam ne daal mun naa fàttali nit àdduna, ñu dugal ko ci biir jàkka ja. Nee na waxtu wuñ ko defee rek jëf nañ jëf ju ñaaw. Kon jàkka peinture rek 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 lañ cay def. Am ci kon luñ ca mën a wékk luy niru photo rek, xëy na photo Kaaba ga Wala loo xam ne dañ caa bind alquran al karim te ñu def ko ca kanam fa tolloog ilimaan, waaye leneen lu ñu fa def rek dagan na. Gannaaw làmp yi fi taal pour mu leeral. Làmp nag taal nañ ko ci jàkka ci kanamu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Benn waaye bu ñuy wax Tamimu Daar moo jóge ca Sham jënd fa benn làmp, ñëw jël buum takk ko ca kaw, sotti ci diwu zeyt, taal mu tàkk. Yonent bi ni tëll rek di julli si geewe seen muy leer. Mu ne ku def lii? Ñu ni ko Tamimu Daar. Mu ne ko nawwarta masjidana nawwara allahu alayka, leeral nga suñu jàkk ji, Yàlla la Yàlla leeral. Bég ca moom ba ne ko su ma dese woon doom ji jigéen dinaa la ko may. Waaw.
Kon day baax na.
Kon day baax na moom. Leeral jàkka moom baax na. Lu rëy la kon. Nee na nag li anna al manhiya anhu azaxrafa wa tazwiq la xusna al bunyaan. Liñ cay tere mooy ay dessin wala yuñ ci wékk muy ci mbir ci mbir yi. Lu demee ni ay ballon tey buñ ko bëggoon takk ci jàkk, wala yu demee ni yooyu ñu takk ci jàng yi te muy xëy xam nga lu mu tudd.
Xoy xoy.
Waaw, yooyu buñ ko bëggoon takk ci jàkk. Am na benn kilifa bu mag fii ci Sénégal mosoon na may laaj ni ma waaw man de sama raw bu papa ay xale yu ko bëgg dañoo indi ay xoy-xoy dem takk ko ca. Xoy-xoy.
Mooy yooyu, ñu ko tuddee sax. Kayit yooyu yëpp nekk yow.
Waaw.
Girlande wala.
Mu di ma laaj ndax dagan na wala daganul. Ma ne ko làmp bay tàkk ca raw du kay la ñu war a jëkk seet ba xam. Door a ñëw ci xoy-xoy. Làmp yooyu ñuy taal. Mu tiim armeel. Moom la ñu war a jëkk a seet ci sunna ndax dagan na wala daganul. Mu ni ma, ah, làmp bi da nga ci am sikki sàkk. Ma ne ko sunnaa ci am sikki sàkk. Sunnaa ci am sikki sàkk. Parce que Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa woo ku ñuy wax Jaabir ibnu Abdullahi. Ne ko maa ngi lay dénk lenn. Mu ne waaw. Mu ne ko su ngeen bëggee mbugalum Yàlla wàcc ci yéen rek, na ngeen rafetal seen bàmmeel yi, wala ngeen tabax ko, wala ngeen peinture ko. Yonent bi daal di ne ah, loolu daal mooy li ma digle. Jaabir daal di woo saaba yëpp ñu ñëw. Mu ne naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an binaa il qubur wa an yubna alayhi wa an yujassasa alayhi. Yonent bi ko tere na tabax bàmmeel, tere na rafetal ko, tere na laso ko. Ma di ci wax ak benn nit, mu ne ma Jaabir moom ma ko waxoon soo demoon ñu nga tabaxal bàmmeelam. Ma ne ko ndokk, kon jottali nañu yiw rek, mu faatu ñu def lu dul noonu gannaawam. Moo tax gis nga suñu Hadi Touré bi ñu feebaree, mu ne Maodo Touré mu ñëw, mu ne ko boo faatu boo kenn rob ci jàkka ji moo dara tiim, ñu ngi suul bi armeel yi, boo dee nañ ko terminé léegi. Te sunna rek am solo. Jamaalul wajhi maa qubxi nufuusi ka qindiilin ala qabril majuusi. Waaw, dégg nga kooku ni mu waxee. Jamaalul wajhi maa qubxi nufuusi ka qindiilin ala qabril majuusi. Mu ne majuus bi def Yàlla lu ko neexul, wala nit ki def Yàlla lu ko neexul ba ñu suul ko làmp fa ca kaw bàmmeelam, lu mu koy jëriñ? Dara la ko jëriñ. Sunna rek am solo. Sunna rek, rek, rek moo am solo.
Waaw, hadiis boobu kon war nañ ko bind ci buntu bàmmeel yi de. Man hadiis boobu war nañ ko bind ci buntu bàmmeel yi.
Cimetière yi.
Liñ mun a daganal daal mooy borom xam-xam boo xam ne bii ku rëy la xam-xam, di jàngale ngir Yàlla ba faatu, comme daal mën nañ ko denc ci weti jàkka ngir wane ne lislaam day fonk na ku am xam-xam, nit ñi di ca fàttali ko loola. Waaye buñ ci day yëg ne nag day saafara dara wala day jëriñ dara, boobaa kenn waratu ko def.
Mel na góor gi ci Kokki.
Waaw, lii daal mu ala kulli xaalin mooy li nga xam ne mooy li am. Bu fekkente ne wax sunna rek la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi ko roboon ci néegu Aïchatu, robuñu ko ci biir jàkka ji, jàkka jaay màgg ba mujj ko ëmb. Te ndax yonent bi lim jagoo yëpp ngay dox jagoo nañ ko sax. Kooku moo war a mat a xam ne suñ ci demee nag ba wut benn famille boo xam ne bii kenn ku ne da ngay carte sa place ci jàkka ji di rëdd naan bu ma dee nañ ma def fii, dootul jàkka léegi armeel la. Waaw, kon booba nag léegi dootul jàkka nag armeel la.
Neexul de. Waaw. Mooy dëgg de.
Xam nag xam rek lay jëriñ nag. Waaw, xam moom xam rek lay jëriñ. Jële nañ ci Qurtubi, sharh Alquran la. Waaw, Jaamiul Ahkam aw ala tafsir al-Qurtubi. Mu ne kuriha baadu asxaabina taalimu sibyaan fi lmasajid.
Li annahum la yataxarrazuuna ala al aqzaari wal awsaax fa yuaddi dalika ila adami tandifi almasajid, wa qad amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi tandifiha fa qaal: jannibu masajidakum sibyaanakum wa majaninakum. Qurtubi nee na lenn ci borom xam-xam yi sib nañu ku nekk ci biir jàkka di jàngal ay xale alquran, sib nañ ko. Ñu ne lu tax? Mu ne mënaguñoo moytu sobe ak tilim. Soo jëlee nag ku mënagul moytu sobe ak tilim teg ko ci biir jàkka ji, uute nga ak xadis ba yonent bi waxoon ne jënnibu, na ngeen teetal, na ngeen moyale masaajidakum seeni jàkka, sibyaanakum seeni xale. Ñu ne lu tax? Mu ne wa majaninakum ak seeni dof, ñu feebar feebaru xel ak xale yi mënagul laab, buñ leen dugal ci jàkk.
Waaye gis naa ñoo indi seen doom jënd xale yoo xam ne France la ñu nañu moytu sobe.
Ñàkk xam rek, kenn waxu leen dara, xale yi tuuti comme ça.
Indi ko teg seen wet, ñu toog place bi.
Yonent bi tere ni ba tey wasali suyufakum, ba ci jaasi ci jàkka tere nañ ko. Kon ndeke buñ demee di xëccoo may jiite may jiite ba bu ñuy julli ci kii yor jaasi wala mu yor pistolet wala mu yor paaka, bu boobaa Yàlla nekkatul ci jooju jàkk. Waaw, boobaa Yàlla nekkatul ci jooju jàkk. Wa iqamata xududikum, ndeke ki def lu sharia tere bañ di ko caw ay yar itam kenn waru ko defee ci biir jàkk ji. Waaw, ndax mun nga koy caw ay yar mu jékki-jékki sëmbiwaay, mun nga koy caw ay yar mu jékki-jékki génn, parce que yooyu yëpp mun naa am. Wa raf'i aswaatikum, ak toog ci jàkk di yëkkati sa baat lu la neex wax, tere nañ ko. Fenn rek la dagane, ci jàngal Quran wala tudd tur Yàlla, waaye lu dul loolu dagane.
May jaba.
Wa xusumaatikum, ak seen wàllu xuloo, dem ci jàkk ji di xuloo tere nañ ko. Wa jammiruha fil jama'i, bu fekkee dafa bare mbooloo ci yooyu jamono ba muy wax xadis bi, mu ne dagan na ngeen taal fa ay xali safara pour mu leer. Waj'alu laha ala abwaabiha almatahir, même bunt yi nee na na ngeen fexe ba bu ko ku laabul di laal. Lu tax? Ku laabul mën na ko laal, sobe si des fi nga jàpp mu tooy nga ñëw teg ci sa loxo. Yooyu yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko daan bàyyi xel. Nee na buñ ci jógee it wa taadimul maanawi, nañuy màggal jàkk yi ci xel yi, bi tarki lahwi wala aybi, ñu bàyyi fa caaxaan, bàyyi fa fo. Lu niroog loolu rek kenn waru ko def ci biir jàkk. Ne maye sëy bi bu fekkee dañuy yem ci na ko sunna waxe woon kese, boobaa dina dagan ci biir jàkk. Waaye suñ fa dee dugal ay kafak nag, ay aada, lu demee ne lekku ndey, lekku baay, bayu na jaay, 40 bilaala, 40 xutbaak, yooyu nga xam ne lislaam xamu ca dara, accordé wu ca lenn, buñ ko dee def ci biir jàkk ji boobaa daganu.
Leen.
Moom loolu daganu, ndax xam nga kenn jàng ko fenn. Noonu daal la Yàlla bëggee jàkka am moom. Nee na ndem moom ngeen koy tudde. Bu dee nag jàkka ji léegi dañ koy doon bañ naan jàkkay cekkeen ak jàkkay ndóoyeen ak naan jàkkay njaayeen ak ci saareen ak ci siiseen jugee ci faaleen, bu boobaa dootul jàkka.
Waaw, ñu waroon tàmbali nag. Ah, dafa dégg.
Waaw.
Léegi ñu ne jàkk leen.
Waaw.
Te ma ah léegi jàkk jaay moom.
Waaw, jàkkee diw nag.
Waaw, loolu sax man ni jàkk
Jàkk kenn du ko askane nit. Wa anna al masajida, suñ borom nee na jàkk yi néegu Yàlla lañu, Yàlla képp a koy moom. Buñ fa woo keneen wala ñu dafa wax leneen wala ñu fay jaamu keneen di ko boole Yàlla. Dina di doomu Allah yaxant. Am ñu ne fi buyuutin, maanaam sabbal leen Yàlla wala jaamu leen Yàlla wala tudd leen Yàlla ci néeg yi. Bu la neexee da nga naan azina digle na allahu Yàlla. Bu la neexee da ngay jëkk firi àddina ni azina digle na allahu Yàlla fii buyuutin ci néeg yi an turfaa, dee fi yëkkati turam foofa, wa yudkara dee fi zikar it fiyaa ci jàkkare jàkk yi ismuhu tur Yàlla. Ñu ne turfaa ji yëkkati tur Yàlla bi kon mooy julli juróom. Wa yudkara fiha dee fi zikar tur Yàlla, wa yudkara dee fi sikar fiha ci jàkk ismuhu tur Yàlla, mooy lu demee nga fanaan astaghfirullah wala salaatu ala nabi wala la ilaha illa allah.
Yusabbixu dee fi sàbbaali lahu ñeel Yàlla fiyaa ci jàkk yi bil xuduwi ci suba yi wal asaali ak ci ngoon yi. Waaw. Am ñu ne wa qiila al muraadu bil buyut arbaatu masajidin lam yabnaha ila nabiyun. Am ñu ne néeg yooyu muy tudd ci saar wi ñu ngi ci namm ñeenti jàkk yi nga xam ne ay yonente leen tabax. Ñu ne ban la ak ban? Alkaabatu banaaha Ibrahim wa Ismail. Kaaba ga Ibrahima ko tabax ak Ismail. Fa jaalaha qiblatan. Waaw, ñu def ko muy seen qibla, Yàlla digal leen ñu jëm ca. Wa baytul muqaddas, ak baytul muqaddas banaahu Daawuda wa Suleymaan. Bu nga xam ne yonent Yàlla Daawuda ko tabaxoon, yonent Yàlla Suleymaan. Wa masjidul madina, ak jàkkay Madina ji nga xam ne banaahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ko tabax. Wa masjidu Quba, ak jàkkay Quba ji nga xam ne ussisa ala taqwa, Yàlla nee na ñu ngi ko fondement ci ragal Yàlla. Xam nga jàngoon nañu la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fiihi, fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu. Jàkka jooju moom it wa banaahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aydan, ba tey yonent bi moo ko tabax. Waaw. Am ñu ne danga naan suñ borom digle na fi buyuutin ci néegi azina la digle allahu Yàlla an turfaa dee fi yëkkati tabax ya, moom la ñu war a màggal. Baatu turfaa ay tubna wa xiila taazama wala yuzkaru fi alxanaa min al qawl. Ñu ne jàkka nañ ko màggal ba duñ fa tudd caaxaan, duñ fa tudd waxi keneen, ku laabul it bul fa dem. Am na ñu ne mooy pirim an turfaa dee fi ko yëkkati di ko màggal ci wàllu daraja. Wa yudkara dee fi tudd itam fiiha ci jàkk yi ismuhu tur Yàlla, turam moom rekk. Yusabbixu dee fi sabbal ba tey, ay yusalli lahu fiiha, ñu di ko jullee ci jàkka ya, mooy yusabbixu dee fi sabbal lahu ñeel Yàlla fiiha ci jàkka yi. Waaye ci yan waxtu? Mu ne bil xuduwi ci suba yi wal asaali ak ci ngoon yi. Qaala ahlu tafsir araada bihi salaatu almafruda allati tuaddi bilgadaati salaat alfajr wallati tuaddi bil asal salaatu zuhr wal ASR wal ishaayn, li anna isma al asil yaqacu ala hada alwaqt kulluhu. Wa qiila araada bihi subh wal ASR. An Abi Musa al Ash'ari an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man sala salaata albardayni daxala aljanna, araada bilbardayni salaata subhi wa salaata al ASR. Ahlu tafsir nee ñu mooy borom xam-xam yi jàngale fii, nee ñu sabbal googu Yàlla wax suba ak ngoon yi ñu ngi ci namm julli farata yi. Ñu ni ah, daf ko wutal waxtu ko def ni suba ak ngoon. Ndeke jamono lu ci dul suba rek ngoon la. Ba tey ndeke jamono lu ci dul suba rek ngoon la. Julli yi ñuy joxe suba mooy fajar, mooy fajar. Bi ñuy joxe ngoon mooy tusbaar ak takkusaan ak timis ak geewe, loolu ci ngoon la bokk. Kon ndeke ñun ñoo déggul, waaye pour Yàlla moom tusbaar ci ngoon la bokk. Ci saa si loolu dana jàngale yaatu waxtu tisbaar. Kon ndeke midi et demi fu mu jotee rek fépp ci monde bi mun nañ julli tisbaar. 1 heure ci tisbaar la bokk, 2 heures et quart ci tisbaar la bokk, ba 4 heures ba 5 heures moins loolu ci tisbaar la bokk. Ñu ne ndax tuuru waxtu ngoon ci la loolu yëpp tàbbi, tisbaar, takkusaan, timis, geewe. Waxtu suba bil xudu wi jooju ñu ne fajar rek lay joxoñ. Ñu jële ci Abi Muusa al Ashari mu ne yonent bi nee na ku julli jullik ñaari sedd ña, julli julli ñaari sedd ña, ñu ne xaw ma kan la, waaye kooku moom dana duggal janna. Ñu ni ban la ak ban? Mu ni ah, salaatu subaxi wa salaatu al ASR, jullik suba ak jullik ngoon. Xadis boobu bokk na ci lu tax ulama yi ci seen bopp di werante ne kon jullik suba ndax mooy salaatu wusta wala jullik takkusaan mooy salaatu wusta. La ñëw ci xadis nag mooy jullik takkusaan mooy salaatu wusta, waaye am na borom xam-xam ñu ne mooy julli suba. Xaafidu ala salawaati wa salaati wusta wa qumu lillahi qanitin.
Ibnu Abbas nee na yusabbixu, Yàllaa ngi ci namm a tasbixu bil guduwi salaatu duha wal asal salaatu al ASR. Li mu ne nañ may sàbbaal ci suba yi, nee na ñu ngi ci namm julli yoor yoor. Li mu ne nañ may sàbbaal ci ngoon yi, nee na ñu ngi ci namm julli tàkkusaan. Kon mun na laa tegtal sàbbaal Yàlla kese ci lu dul biir julli, waaye mun na laa tegtal sàbbaal Yàlla ci biir julli, ndax boo jàppee ci sa oom lan ngay wax? Subhaana rabbil azim wa bihamdihi. Kon jullee ngoog nga rax ay sàbbaal. Soo fóonee suuf ngay wax subhaana rabbiyal a'la. Moo tax ñun ñu far ko yem ci julli ndax mu gën a màgg ci lu nit di def. Waaw. Jële nañ ci Abi Amamata mu ne yonent bi nee na man xaraja min baytihi mutatahiran ila salatin maktuba kaana ajruhu ka ajri alxaaji almuhrim, wa man xaraja ila almasjid ila tasbixi duha la yaanihi illa daaka kaana ajruhu ka ajri almu'tamar, wa salaatun ala athari salaat la laghwun baynahuma kitaabun fi aliyin, axrajahu Abu Daawud. Yonent bi nee na ku génn sa néeg, bu fekkente ni cangaay waroon na la nga sangu, bu fekkee jàppale waroon nga jàpp, nee na nga jëm ci julli farata, nee na te yeggaguloo dox boobu ngay dox rek am nga ci tuyaabay koo xam ne ma ngay aj ba armal. Mu ne ku génn ci sa néeg jëm ca jàkka ja te la la yëkkati moo di tasbiix duha. Ñu ne luy tasbiix duha? Mu ni sabal Yàlla ci yoor yoor, muy jullik yoor yoor. Mu del si ci li Ibnu Abbas ni woon yusabixu lahu, defi sabal Yàlla ci jàkka yi muy julli yoor yoor. Kon nekk yeneen ci bee ko tuddee tasbiix duha, sabal Yàlla ak yoor yoor. Mu ne la yaanihi illa daaka, te amuloo benn yitte ci jàkka ji boobu ngay dem ci waxtu yoor yoor wi lu dul julli ci yoor yoor, loolu rek la yëkkati. Mu ne kooku da kaana ajruhu ka ajril mu'tamar, am na tuyaabay ku dem umra ji ca Kaaba ga. Mu ne wa salaatun ala athari salaat la laghwun baynahuma kitaabun fi aliyin. Nee na julli ca jàkka ji ñëw toogaat sa kër waxaatuloo caaxaan ba julli jotaat ngay delluwaat. Mu ne xaw ma kan la, waaye jooju jëf moom dañ ko bind ci téere ba gën a kawe te mooy aliyin. Kalla inna kitaabal abraari la fi aliyin. Waaw, wa ma adraka ma aliyun kitaabun marquum yashhaduhu almuqarrabuun. Waaw, téere, waaw, foofu lañ koy bind, foofu lañ koy bind. Dégg nga kon sara aaya baa ngoog ñu firiwaat yax bi. Suñu borom nee na sabbal leen Yàlla fii buyuutin, ci ay néegam yi nga xam ne àddina digle na allahu Yàlla an turfaa, ba dee fi yëkkati turam, wala an turfaa, ba dee fi màggal jàkka ya, wa yuzkara, dee fi tudd itam fiihaa ci jàkka yi ismuhu, tur Yàlla, yusabbixu, dee fi sabbaal lahu ñeel Yàlla fiihaa ci jàkka yi bil xuduwi ci suba yi wal asaali ak ci ngoon yi. Kon bu dee ci ñuy tëral werd bil xuduwi ci suba yi wal asaali ak ci ngoon yi ba tey alquran lu Yàlla. Aaya bi ci topp ci lan la wàcc ak ci fan la wàcc? Ruwiya Salim an Ibni Umar annahu kaana fi suuq fa uqiimat as-salaatu fa qaama annaasu wa axlaquu xawaaniitahum wa daxalu almasjid. Fa qaala Ibnu Umar fihim nazalat hadihi al-aaya rijalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah wa iqaami salaati wa itaai zakati yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absaar. Ibnu Omar nee na dañoo nekkoon ci marché benn bés, njaay maa njënd ma dal, fay naa la nangam du ko jar, indi nangam du ko jar. Nee na ñu jekk-jekki rek ñu dégg ñu nodd, ñu lekkaan taxawal julli rek, ñu ne nit ñëpp àndandoo bunt kap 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 tëj, ñu ne ñëpp dem fees dell ci jàkka ji. Ñu julli ba sëlmal taxaw ci bunt bi rek, aaya bi ni cëpp. Suñ borom ne am na ay góor ñoo xam ni daal commerce ak njaay ak njënd doxul seen diggante tudd Yàlla ak fàttaliku Yàlla ak julli ci jàkka ja. Nga déggee ci ni Yàlla ngi naw jullit bii liggéey Ba julli jot rek mu fàtte liggéey ba dem joxe ji julli ba. Suñ bëggee loolu gaaw a leer, nañ toxu ci suratul jumaati xool. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi wax ne gëm ngeen Yàlla, mu ne amun ida nuudiya li salaati, bu ñu wootee jëm ci julli, buñ noddee kon min yawmil jumaati, ci bisu aljumaa, fadaawi ila zikrillah, dem leen fa ngeen di fàttali ko Yàlla, fa ngeen di jullee, wa zarul bay'a, te ngeen bàyyi njaay ma ak njënd ma. Yàllaa ngi joxe ndigal naan buñ noddee bisu aljumaa rek, jumaa foor na fooraay boo xam ne bu leen njaay ak njënd gàllankoor ba ngeen bañ a dem jumaa. Mu ne dalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun, su ngeen xamoon yool ba nekk ci di liggéey ba jaamu Yàlla ñëw nga bàyyi liggéey ba dem jaamu ji Yàlla, kon loola ngeen di def su ngeen ko xamee. Loolu mooy ñëwaat fii ci ku xam njaay am njënd. Su nit ñi dee ñëw, client yi ñëw, mun nañuy jaay ba geewe duñ tëj mukk. Xool ko ci bisu Tabaski, am na ñuy fanaane jaay ci bés boobu. Bëgg-bëgg yooyu nag nga xam ne dafa xóot ci xolu doomu aadama, ñu ne allahu akbar rek noddu wala ñu liqaam, turu Yàlla woowu tax nga fàtte bëgg-bëgg àddina yooyu. Moo tax Yàlla naw loolu ba ni rijaalun, am na aw góor ñoo xam ne laa tulhihim, soxlaalu leen tijaaratun njaay ak njënd wala yaxantu wala bayaun lu jógee ni njaay an zikrillaahi, bañ fàtte turu Yàlla. Ñoom njaay ak njënd teewu leen tudd Yàlla. Wa iqaami salaati ak taxawul julli, wa itaay zakaati ak joxe azaka. Nga dégg ci ne am na ñoo xam ne alal moo tax duñ julli, am na ñoo xam ne bëgg alal moo tax duñ joxe azaka. Waaye ñooñu nga xam ne nag tur Yàlla moo leen gënal njaay ak njënd, ba dañuy julli ji, dañuy joxe asaka. Ñooñu lu tax? Mu ne yaxaafuuna yawman, dañoo ragal bés boo xam ne tataqallabu, dana ëlbatiku fii ca bés ba alquluubu, xolu doomu aadama, wal absaaru ak gisam. Xolu doomu aadama naka lay wëlbatikoo?
Bàyyi fi mu
Doomu aadama bi dafa war a bàyyi xel ne Yàlla daf ko may ci dundam.
Batterie yi ma la wax, batterie bi jeex.
Waaye bokk na ci lim ko may
Batterie.
mooy waxtu yi nga xam ne jaamuwu ci Yàlla, waxtu yooyu lañ ko may ni ko demal liggéeyi ko. Mais waxtu yi nga xam ne waxtu yi julli lañu, amu ci waxtu wu nit ki moom ba di ko joxe waale ci contrat. Waaw.
Ma jox la bële ndax nga
Heure julli suba moomoo ko ba di ko joxe ci sa contrat, moomoo ko, kooku du loo war a joxe yow jullit bi.
Boobu bokkul moom.
Tisbaar moomoo ko ba di ko joxe ci sa contrat, takkusaan noonu, timis noonu, geewe noonu.
Mu ngi noonu, mu ngi jëm ci
Buñ fàtte ne Yàlla dafa waxoon ne inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluuna fi sabilillahi fa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injil. Daal di ne fastabshiru bi baayakum alladi baayatum bihi wa dalika wal fawzu al azim. Suñ borom def ne woon jënd naa ñi gëm Yàlla, bañ ma gëmee jënd naa leen. Waa lan nga fay ci ñoom? Mu ne maa jënd seen bakkan, maa jënd seen alal ci ñu gëm ma, jaamu ma ci heure yi ma war a jaamu, ñàkk alal ci man ci waxtu yi ma soxla ko ci ñàkk alal. Buñ ko defee ma fay leen njëg gu ñuy wax aljanna. Yàlla nag moomu nga gëm bi mu la jëndee ba pare nag waxtu julli wi ci la soxlaa. Heure boobu la Yàlla di soxla nag.
Yooyu dama génne ci dem rek.
Heure boobu la Yàlla di soxla.
Lu mu génnee.
Du heure boobu moom pour di ko joxe contrat ci usine wala ci liggéeyukaay, déedéet. Alal ji nga xam ne moom nga moom, azaka ji, amuloo droit di ci joxe contrat. Xamuloo ne génnee azaka du ku la neex nga koy jox, ki neex Yàlla nga koy jox. Xamuloo kii ma gën a jege riche na, kon naa ko jox azaka ji, ndax sañ nga ko? Moomuloo ko ba wut koo koy jox. Ni ki noonu sa waxtu julli bi da nga ko moomul ba di ko jox. Mi ngi mel ne weeru koor wi ñëw, nit ñi woor, nga ne xaaral ma poussé ko ba ca koor yi teg man ma door a woor weeru koor te dara jotul, ndax dina jaar yoon wala du jaar yoon? Du jaar yoon. Loolu kon ki nga xam ne mooy la ñuy jël ñuy liggéey, bu fekkee diineem daf ko ñor te yitteel ko ci première ba keroog bañ koy embauché, woo nañ ko mu toog ni ko lii lañ fi bëgg, lii lañ fi bëgg, ba mu jeex mu ne waaw, lii lañ fi bañ, lii lañ fi bañ, ba mu jeex mu ne waaw.
Ñu ne la nag léegi yow ndax di nga ko mën wala doo ko mën? Mun nga de waaw, man de mun naa xëy si heure bi ngeen di wax, mun naa wàcc ci heure bi ngeen di wax, waaye suba de waxtu ma fi fekkee damay julli suba, tisbaar noonu, takkusaan noonu, timis noonu, geewe noonu. Buñ nangoo nga nangu bismillahi, buñ nanguwul nga bàyyee li rek booba liggéey taxaar Yàlla. Kooku mooy premier lu ma lay jox ci xalaat ci loolu, te it alquran na ko joxe. Jàngal naa la aaya bi léegi nga dégg. Toll naa ñu nag waxtu julli lu yaatu la, ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam toog na Jibril ñëw jiite ko tàkkusaan bu teel julli daal di dem. Ca beneen yoon ba mu jekki ba jant bi bëgg a lang, bëgg a sox, mu ñëw daal di koy jiite demaat, daal ne ko alwaqtu ma bayna haadayni, alwaqtu ma bayna haadayni, waxtu yi mu ngi ci diggante bu teel bële ma la jàngaloon démb ak bu guddee bii ma la jàngal tey. Noonu la ko ko fiirile ci waxtu yëpp itam. Kon ki nga xam ne dafay wàcc 5 heures, mun na nekk ba 6 heures wala 6 heures moins quart fekk mu wàcc ba pare julli, kooku du lu ñuy warante. Bu dee tisbaar ala kulli xaalin mun na sax bu 1 heure mu julli ko. Fass Touré gi ba léegi 1 heure la ñuy julli tisbaar daa iman, ñoom yegguñu 2 heures, yegguñu moins sax, 1 heure pile la ñuy julli, 1 heure pile la ñuy julli, comme neex nga def.
Mën naa xam kuy liggéey 2 heures.
Kon nga julli 1 heure.
2 heures nga julli.
Waaw, mun nga ko julli te it ci biir waxtu pile nga julli, ci njëlbéenu waxtu sax. Kooku du lu ñuy werante ci taqdir awqaat, werante wuñ ko sax. Kon loolu mooy li nga xam ni moom laa la mën a tontu ci loolu ngay laaj. Waaw.
Man loolu
dina baax. Nga xam ni nag fonk seen jaamu Yàlla tax na jaamu Yàlla ga moo leen gënal commerce, moo leen gënal njaay ak njënd. Fonk nañ taxawal julli, fonk nañ joxe azaka.
Baal ma tuuti, benn exemple dama la ma bañ a defe naa fi may wax yéen bu ngeen ko xamante ne.
Doomu aadama yooyu nga xam ne dañuy joxe azaka ak di julleek yooyu, ànd ak yooyu yépp nag, li ñuy jaamu Yàlla ak la ñuy topp Yàlla yépp nag, foo leen fekk ñu ngay jàq ci seen jëf. Ñu ne jaamu Yàlla ba pare jàq ca, mooy tax jaamu Yàlla ga rëy. Ñu ne lan mooy jaamu Yàlla jàq ca? Yaani anna haulaai rijal wa in baalagu fi dikri llahi wa taa fa innahum maa dalika wajiluun xaa'ifuun li amalihim li ilmihim bi annahum ma abadu llah xaqa ibadatihi. Mu ne gaa yooyu Yàllay tagg ci alquran, lu ñu xóotal xóotal seen jaamu Yàlla ak luñ topp topp Yàlla, teewul ñu ngay jàq, ngir xam nañ ne rek luñ ci sonn sonn ci jaamu gi rek joxuñu Yàlla àqam ci jaamu, jaamuñ ko dëgg-dëgg jaamu. Seen xol ya nag di tiit, ñuy jàq di sikki sàkka naan ndax lii ñu def nangu nañ ko wala nanguwuñ ko. Xam nga ci la ñuy boole baynal xawf wa rajaa, ci la ñuy boole ragal Yàlla ak yaakaar Yàlla, te loolu ci la ñuy amee Yàlla. Fa taxsha alhilaaka wa tadmau fi najaat, ci la ñuy ragale it alku, ci la ñuy yaakaar it mucc. Wa tataqallabu al absaar min hawli dalika al yawm min ay naaxiyatin yuqadu bihim am min daati al yamin am min daati shimal. Ñuy xalaat naan yowmal qiyaam Yàlla bu nu jàppee ndeyjoor la ñuy jaarale ba nu war a texe, wala ci càmmoñ ba la ñuy jaarale ba nu war a texe ji, ak fan lañ ñuy joxe sunu téere jëf ëllëg, ndeyjoor ba la wala càmmoñ ba la. Loolu Yàlla di mottali ci aaya bi ne yaxaafuuna yawman tataqallabu fiihi alquluub wal absaar. Ñoom de dañuy ragal bis bi nga xam ne xolu doomu aadama dana ci wëlbatiku ak ay bëtam. Nit bu jàqee ca xol ba la koy yëge ak ca bët ya. Xol bi mooy jàq soppi xoolin wa. Li yawmin tashxasu fiihi al absaar, jàngoon nañ ko ca téere kaw ba. Suñ borom ni bés ñu ñëw boo xam ne bii bëti doomu aadama yëpp ay génn, kenn du ñemee xef ndax tiit. Loola del ci waat fii, tataqallabu fiihi al quluub wal absaar. Suñ borom ni melokaan woowu ñu mel day, Yàlla baaxe na leen ñu mel ko ngir Yàlla daf leen na ma fay lu gën a rafet liñ doon jëf, mu dolli leen ci ngëneelam moom Yàlla, ñu xam ne Yàlla muy wërsëgal ku ko neex ci lu dul mu réglé la. Waaw, am kenn bañ laa réglé, Yàlla rek lay soob. Wala mu fay la pay gu kenn mënu la calculer ba ni lii la, Yàlla rek lay soob. Léegi ñu dem ci yax bi.
Suñ boroom ne jàkk yi daal rijaalun am na ci aw góor yoo xam ne laa tulhihim du leen soxlaal tijaaratun njënd wala bayaun du jigéeni njaay. Kon man nga ne laa tulhihim du leen soxlaal tijaaratun wala bayaun, njaay ak njënd. Duñ ko topp an zikrillaahi ba mu dox seen diggante turu Yàlla, wa iqaami salaati ak taxawal julli, wa itaai zakaati ak joxe azaka. Ñoom day taxawal nañ julli, joxe nañ azaka, topp ñu njaay maag njënd ma ba mu tee leen tudd Yàlla, waaye teewul yaxaafuuna danañu ragal yow man bés ba nga xam ne tataqallabu dana wëlbatiku wala dana baj-baji di yëngu fii ca bés ba alquluubu xolu doomu aadama yi wal absaaru ak seeni gis. Yàlla baaxee leen ñu ragal Yàlla, lii jziyahum ngir namm leen a fay allahu Yàlla ahsana ma lu gën a rafet ca la nga xam ne amilu jëfoon nañ ko, wa yaziduhum te mu di leen dollil moom Yàlla min fadlihi ci ngëneelam, ñu xam ne wallahu Yàlla yarzuqu dana mu wërsëgal man yashaau ku ko soob bi gayri xisaabin ci lu dul réglé. Waaw, loolu kenn dul calculer ndax bare waay ba. Waaw, xam nga kon loolu ñu doon jàng ñu ko mel ñooy jullit piir. Lii nii bëgg a jàng nag ñu ko mel ñooy yéefar piir. Waaw.
Yal na Yàlla musal ci lii, yal na Yàlla boole ci ñëpp.
Amin amin. Ñooy yëkkati turu Yàlla ca néegu Yàlla ya, di màggal Yàlla, di fa tudd turu Yàlla, di fa sabbaal Yàlla suba ak ngoon.
Yal na ci Yàlla boole.
Doon ay góor yoo xam ne toppuñu commerce ba ba tee leen a tudd Yàlla. Dañuy taxawal julli, di joxe azaka, ragal bés pénc, bés bi nga xam ni xolu doomu aadama dana wëlbati ko gisam. Yàlla baaxee leen ba ñu def jëf joo xam ne Yàlla dana ca sukkandiku fay leen lu gën a rafet lañ doon jëf, mu dolli leen ci ngëneelam ba ñu bare la ba kenn mënul calculer lañ am. Ñu boole melokaan yooyu ñooy jullit piir. Ñii muy bëgg a jàng nag ñu tege ci ñooy yéefar piir. Mu ngoog de. Lamma daraba allahu mathalan li xaali almumin wa annahu fi dunya wal axira fi nuur wa annahu faizun bi naimi almuqim, atbaahu bi darbi mathali al a'mal alkuffar wa shabbahu bisarab huwa shibhu ma'in yara nisfa annahaari inda shiddati alxarr fi albarari yadunnuhu man ra'aahu ma'an ida qarraba minhu lam yara shay'an. Yàlla daf ñoo jàngal ci aaya bii lu génn biñ xamal ne melaw jullit daal ku ko am ci àdduna ak alaaxira yaa ngi ci leer, texe nga ci xéewal gu sax dàkk. Muy aay yu nu paxas mu toftalal nu ci ay melo yoo xam ni melo yéefar la. Mu ne ku ko mel nag jëfam xam nga nu mela. Mu ne mi ngi mel ne kuy dox ci waxtu digg bëccëg ba yàgg nga mar lool, mar wi di la bëgg a rey, nga siñ fan jekki-jekki ci godron bi nga jaar nga séen ca kanam muy leer mel na ndox, nga ne ndox maa nga nële, su ma yeggee naan daal di yokk sa waaxu, daw ba yegg si fi nga séenoon ndox mi doo fa fekk dara, nga séenaat leneen ca kanam.
Mel ni ndox waaw.
Boo yeggee ca loola doo fa fekkaat dara, soo yeggee ca loola doo fekkaat dara.
Innama
Yéefar noonu la mbiram ba keroog muy dugg safara.
yaxsibuha
Boo xool bi lan laa def reer bi rek
Mu ne ci aaya bi passé jàngal naa leen
Xaaral kii fa kat ndekete jeex na.
li nga doon bañ nga def.
Mais dafa
subhanahu wa taala bi mu ñu jàngalee melokaanu ku gëm Yàlla, xamal nu ne ku gëm Yàlla daal ci àddunaam ak alaxiram yépp mi ngi ci leer, texe ci xéewal gu sax dàkk. Addaahu bi darbi masalil amalil kuffaar, ca la daal di toftale nag melokaanu jëfi yéefar. Mu ne mi ngi niroog daal li ñuy wax ci wolof njanuux.
Njanuux.
Pour nga dégg ko, bu naaj wi tàngee ngay dox ci tali bi, da ngay séen luy leer ca kanam, ngay yaakaar ne ndox la. Mu ne bu dee yéefar bi nag jëfam noonu la mel, day jëf loo xam ni ci biti bi lu rafet la nii, waaye amul ca rek fas-fasu gëm Yàlla, mu yaakaar ne ànd ak la muy weddi Yàlla yépp nag jëfam jooju dana ca fayeeku. Yaakaaram jooju nag na waa jooju naxoo ca lam séenoon jort ni ndox la, bu yeggee wal xiyaam moom yéefar bi noonu lay naxoo ci jëfam. Waaw, noonu la ko Yàlla jàngalee ci alquran. Dana am ci tali, dana am ci tàkku dex,
Ci goudron bi.
ci goudron bi
Désert bi.
mu ngoog. Nee na muy jorti loolu, yaakaar ni jëfam dana ci fayeeku. Bu ñëwee nag ba ca kanamu Yàlla rek, fekk Yàlla yebal malaaka yi bu yàgg ñu di ko tëru.
Yegsee rek xam nga ni inna rabbaka la bil mirsad. Waaw, suñ borom moom mu nga teg malaaka mu ci nekk palaasam. Waaw, ku yegsi rek fa waffaahu llahu xisaabahu, Yàlla matalal ko rek leem nag, fay ko ko ba mat sëkk nag, dara du ca manqué. Mu ne Yàlla jortoon naa ne li ma jëfoon dencal nga ma ko, mu ni ko gën lalu ko woon. Réglé ko réglé bu gaaw boo xam ni bii dara du ca manqué. Annahu aalimun bi jamii al maalumaat fala tushgiluhu muxaasabatu waxidin an waxidin. Mboolem xamukaay yi sax Yàlla daf leen xam moom. Xamukaay yi, xam nga damaa bëgg a calculer nangam, ñun la indil ma machine bi, machine bi xamukaay la. Machine bi ci boppam nag la Yàlla xam moom lu mu nar a bind. Damaa bëgg a woote place sàngam, ñu ne indil ma téléphone bi, xamukaay la. Téléphone bi la Yàlla xam lu mu nar a téléphone. Yaalamu hawaajis damair wa xafiyaati sarair muridun lil kainat. Hawaajis damair, waaw, conscience nit ñi la ciy yëngu sax moom ma ngi koy xam. Waaw, yu nëbb yëpp Yàlla subhanahu wa taala moo ko xam. Yu feeñ yi ngeen xam, waaye yu feeñ ñi da ngeen ci xam aslëf nag. Waaw, yu feeñ yi xam ngeen ci aslëf, ndax ñun ñëpp ñoo ngi jàkkaarloon si nii, kenn ku nekk di gis sa kanamu morom, waaye nag li muy xalaat fii mu nekk koo xam. Yàlla nee na maa xam li ngeen di xalaat. Mu ne bu yomal qiyaamee nag du ma régler kenn ba mu tardeel ma walis kenn kat. Waaw, ay bi mu wàccee suñ borom ni may régler ñëpp, saaba yëpp dañ ni lii moom kenn mën ko dégg.
li ci rek
Ali ibn Abi Talib ni ñokket ni ah kooku amul coow, ni mu leen di wërsëgale par bés kenn ku ne jot sa wàll, noonu la leen di régler rek ku ne jot sa wàll.
Ma wërsëg de ku ñu jox rek da ngay daal di dem. Ku jot rek da ngay daal di dem.
Ni mu leen di wërsëgale ñoom ñëpp par bés, noonu la leen di régler ñoom ñëpp par bés.
Ñu jotandoo bari na de. Ñu jotandoo. Nangam ma ci bi ñoo ko jotandoo bari na de.
Kooku benn melokaan la ci melokaan yi yéefar. Ñu dem de. Suñ borom ne walladina gaa ñi nga xam ne kafaroo dinañu seen borom, amaaluhum seeni jëf. Soo bëggee xam daañu ñàkk wala duñ ñàkk, daañ ca fayeeku wala duñ ca fayeeku, suñ borom ni kasaraabin seen jëf mi ngi demee ne njanuux bi qiiatin ci pàkku dex wala bi qiiatin ci godron, yaxsibuhu di ko jortoo bu ko séenee azamaanu way marña maa an mu dim ndox, xata ida jaahu ba ñu ñëw fa ñu fekk fa ñu séenoon lay leer ñu teg ko ndox, lam yajidhu duñ fa fekk shay an dara. Nee na noonu la yéefar bi demee ci jëfam. Wa wajada Allaha mu fekk Yàlla indahu foofa nag ci yawmal qiyaama, fa waffaahu matalal ko moom Yàlla xisaabahu ak rek leen. Yàlla rek la ko ba mat sëkk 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 sëkk. Ñu xamee ci ne wallahu Yàlla sari'ul xisaabi aji gaaw la ci réglé ci ku mu nama réglé, du yeex mukk mukk mukk. Dégg nga de, nee na loolu melokaanu yéefar la ci jëfam, wala boog melokaanam ci dund nii la mel. Ni nan la mel? Mu ne mi ngi mel ne ay lëndëm yu nekk ci biir géej gu lëndëm, géej gu lëgg te lëndëm. Nee na géej gu lëgg googu te lëndëm weneen duus muuraat ko. Nee na kaw duus wa weneen duus nekkaat ca. Nee na kaw duus wa aw niir nekk ca. Nee na yooyu mu lim da xam ngeen ne zulumaatun ay lëndëm la, ba'duhaa fawqa ba'd, lenn ci kaw lenn yépp di lëndëm. Nee na lëndëm googu lëndëm na ba ku ca tàbbi génnee sa loxo doo gis sa loxo. Ci Yàlla xóot nu muy waxee. Mu ne lëndëm yooyu tegaloo, yow mi nga xam ne sa loxo mi ngi sax ci sa jëmm, soo génnee woon sa biir loxo ci biir lëndëm googu doo mën a gis sa loxo bopp. Nee na ku mel noonu ci lëndëm nag Yàlla la defal lu leer, te wa man lam yaj'al allahu lahu nuuran fa ma lahu min nuur. Te ku Yàlla defalul leer doo am leer.
Waaw, Yàlla ngi xuloo ci Allah nuuru ba léegi.
Ba léegi soo ko seetloo lëndëm yi ni mu tegloo ci xolu jullit bi noonu la leer ya tegloo ca xolu, ni mu tegloo ci xolu yéefar bi noonu la leer ya tegloo ci xolu jullit bi. Waaw, wa yadribu llahu amsaala linnaas wallahu bi kulli shay'in alim. Waaw, wa man lam yaj'al allahu lahu nuuran fa ma lahu min nuur. Ku ma defalul leer du am leer. Aaya bi nag li ko mottali am na ci ku mu wàcc sababu nuzul. Ñu ne ci kan la wàcc?
Ñu ne nazalat hadihi al aya bi Utbatu Ibnu Rabiata Ibnu Umayata, mi ngi wàcc ci ku ñuy wax Utbatu Ibnu Rabia Ibnu Umayya, ndax moom kaana yaltamisu diin fil jahiliya, diirub li ñuy nekk ci jamonoy réer, amuñu yonent moom.